Di plateau boobu nga xamante ne bii donc grand plateau lay doon ci Feeling Dakar à partir de 22h avec tous les journalistes et chroniqueurs, donc ak Soxna Ndak Ngoné. Tey ñu bari ñuy wax naan Farba dañu ko jaay doole, dañu ko jaay doole. Lan la ñuy tontu ci li nga xamante ne bi yëkkati na ko ay immeuble wala yëkkati na suuf ne mën naa garanti li joxe ko?
Waaw, Farba kenn jaayu ko doole. Jaay doole bi muy am, dama ne ñoo ñun baa doole, ñoom ñoo ñu njëkk a jaay doole, xëcc suñu alal, jël lépp loo xam ne luy bien yoo xam ne sénégalais ñun ñoo ko moom, war ko séddoo seen biir. Parce que boo toogee Bamba nga xool ba xool léegi nga saytu nga ne benn nit nan la mënee amee ay benn terrain sénégalais yi, ay benn hectare sax, un hectare rek, benn nit nan la ko mën a amee durant bi sénégalais yi nekk di sonn. Surtout da ngay xool bi mbënn mi, jamonoy mbënn mi rek, ñaata nit ñoo xam ne ñu ngi fi Sénégal amuñu ay kër, du luye, sonn sonn bay bëgg a dee. Kon bu ñu xoolee tey jii ñu jël ay hectares, ay kër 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 yu dul jeex ak ay milliards yu dul jeex, tey li ñu lay toppee alalu askan bi la. Kon Farba tey lii ñu koy toppee nii alalu askan bi la. Bu dee dafa jël loo xam ne moomu ko, boobaa bi ko président Diomaye di wax naan képp koo xam ne dangaa jël loo moomu ñëwar nga delloosi ko, kon loolu bi ko président Diomaye di wax loolu lu yàgg la. Kon tey Farba bu demee ba toog ci kaso, ñu ne miinul kaso wala xamul kaso moo tax mu feebar, mais ñoom ñaata nit la ñu dugal kaso ak ñaata nit ñoo nekk ci kaso ba? Kon léegi réew mi baadoole yi daal ñoo war a dugg kaso. Ñi nga xam ne tey dañoo am, ñi nga xam ne ñoom ñii di xam ne ay buur lañu xam ci nguur, yor xaalisu askan bi di ko sàggane, def ci lu leen sax, kon ñoom waruñoo dugg kaso. Ñoom daal mérité ñu kaso. Ku ci dugg kaso ñaari fan ñett nga ne damaa feebar rek, sama état santé melu ma nangam, nañ gore te xam ne duggal nañu nit, ñaata nit ay kaso, ñaata nit ci Covid bi dañoo fàtte ay ñaata doomu aadama la ñu duggal kaso ak seeni blessure, malmené leen, torturer leen, teg leen fa.
Ba ci suñu actuel président.
Kase ñoom ñëpp tey dugal nañ leen kaso.
Ñoom ñëpp Dugal nañ leen ci kaso.
Kaso ci weeru kooru daaw gi. Gis nañ ci Sénégal.
Te ñoom Jëluñu ay milliards, jëluñu 1000 francs au Sénégal.
Déedéet.
Léegi Farba Ngom mi jël suñu ay millions, ñu naan dañ ko jaay doole. Xanaa jaay doole bu doon am.
Jaay doole, jaay doole amu ci Bamba, wallaay jaay doole aw ci amu ci. Yii ñuy def nii yépp, xam nga lan la? Ay waxi dof dof. Yaakaar nañ la bu ñu ñëwee naan jël naa sama kër gi, jël sama kër gële lële, tey la naa ko nangama nangam, loolu ba tey du dox. Parce que mooy li may wax ci saa su ne, munoo sàcc alalu réew mi, tëdd ci as alal ju baree bare, ñu jàpp la nga ñëw naan da ngay delloo. Yoon dafa war a def li nga xam ne moom mooy liggéeyam. Kaso kenn xamu ko, kenn miinu ko te kenn ñaanalu fa kenn. Yàgg nañoo jël ay nit di leen fa yóbbu. Lu ñu bëgg nag muy moom di Tayiru ak ñeneen ak ñeneen, képp koo xam ne dangaa yor alalu Sénégal nga jéem ko génne delloo ko ci kees gi, nga xam ne yow lii moomu loo ko. Parce que correction bi bu amul, ñoom ñëpp ku ci nekk tëdd kaso ñam ci loo xam ne comme bu ëllëgee nguur gu fi toog bu jeexatee am nga droit tibb alal ju la neex nga sàcc dem. Sénégalais dafa metti. Sénégal moo metti. Sénégalais dund ñu bànneex depuis 1960 ba tey. Bu ñu nee Sénégal am na indépendance, man dama naan gisaguñu indépendance. Mettit gaa ngi fi, buntu xatal gaa ngi fi, am na ay nit ñu bari ñoo xam ne bu ñu añee duñu reer. Duñ ko nangu nag ay quelques personnes ñoo xam ne tey ay nit ñoo xam ne da ngeen bokkoon ci nguur ga la passé. Ngeen taxaw génn milliardu Sénégal gi yépp, ngeen raas ko jël yóbbu. Après ngeen bëgg a toog di salteel Ousmane Sonko ak Diomaye, bëgg a taxaw di yàq seen der naan réew mi dox na wala doxul, xaalis am na fi wala amu fi. Dafa am yenn yoo xam ne dafa rafetul. Xaayaan ku dégg séeréer, nañu génne alalu askan bi. Tey lii nga xam ne fa lañ ko teg noonu na ko si biir mu toog ba juge bi jël décision ci moom, ñu woo ko, ñu àtte ko. Bu dee dafa fa am lu mu war a delloo, mais na ko delloo. Mais kuñ ci jàpp ñaari fan ñett nga tappale naan sama état de santé may ma fii, mais ña fa nekk ñaata at nag? Dafa nekk ñaata at?
Allez-y, Ami Collé. C'est vrai que ci weeru koor lañ nekk. Mu nekk nag premier dugg kasu Farba Ngom, donc daanaka tàmmu tam noos tàmmu ay milliards bon.
Te na naan géwal xamul kaso, géwal lu neex rek la xam. Ndeysaan, xam naa loolu tamit da ciy joué, waaye nag waroon naa sóor lii ngoone suñu réew mi niñ ko def nii, ñun ko defal watal ñu ko ba mu set, bàyyil ñu ko nii, moom ak ñeneen ñi ci des nañ sóor li ñeneen ñi ci des nag. Su ma doon ñoom la, man ci ñoom laay dem sax. Su ma doon ñoom la, dañuy jël li ñuy jot a jël, comme ni ko président Diomaye waxee woon, lu waaye jël na nga indi ndànk ci pet. Nañ dem indi suñu alalu réew mi, soxla nañ ko. Farba Ngom mii ñuy wax dañ koo jaay doole, ñi koy wax, ñiy wax Sénégal dañoo xaw a naa, nañ ma baal ci terme bi, dafa am ñu xaw a naa fekk, parce que dëgg du rombi nopp. Farba Ngom mënta jël benn nit am plus de 10 milliards, benn nit kese kese kese, yoo xam ne lan la liggéeyal réew mi loo xam ne war naa mën a am loolu.
Ay 100 milliards kay jëm kaw.
Waa néegu xaalis lan wax. Ah, milliard Bamba, ñaata milliards lan wax néegu xaalis? Doo ñun doomi baadoole yi ñuy xëy di ko wuti, di daw 15 tëñu, te réew mi lu fi nekk ñoo ko fi liggéey. Ñoom ñi kaaw milliards yi liggéeyuñ ko, ñun ñii ñoo ko liggéey.
Di daw gauche, di daw droite, ñu nag suñuy waajur yi ñu fi jiitu. Golo di bay baabun di dunde, loolu day jeex. Ak gouvernement bi fi nekk nii, loolu day jeex takk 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 takk. Farba Ngom nag ata du ci moom la njëkkee, tàmm nan kuñ ci dugal ci nungu siin, boo fa defee 2 fan, 3 fan, nga ne dangaa feebar, dangaa am sa état de santé permettre la, wala dangaa am santé mentale, dangaa am nangam nangam nangam. Sénégal suñu justice wóorul nañ ko bu baax a baax a baax, te xam naa ne bu dee état de santé may ko ko dinañ xam, bu dee état de santé may na ko ko dinañ xam. Milliards yooyu ñuy wax nag, immeuble yooyu muy joxe ak suuf boobu muy joxe, naam baax na, waaye liquide lañ gën a soxla. Réew mi fi mu toll nii, liquide lañ gën a soxla. Xaalis buy circuler 10 000 boo ko gisee tey, bala nga koo gisati Yàllaa xam. Nan waxante dëgg, ngoone wax nañ waxante dëgg, nit yëkkati 10 000, ñetti 10 000, ñeenti 10 000, teglante ko nga nii ngay gis.
Beneen Beneen point bi may wax mooy Tahirou Sarr.
Gëj nañ ko gis.
Xam nga Tahirou mook Macky Sall ay goro lañ. Ah, parce que doomam a ngi dencanteeg doom yi Macky Sall. C'est-à-dire que tey xanaa mën nañoo bàyyee wax complot bi doxoon diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko, parce que bu doon loolu, peut-être que dinañu muccal kii di Tahirou Sarr ba du dem ci kaso bi, parce que itam Tahirou yàgg nañu koo wax, donc yàgg na liggéey ay xaalis, yàgg na def marchand ambulant, mais itam xaj na jokkalanteem ak nguur moo ko indil tey tolof tolof yi nga xamante ne bi nekkee na ko. Te itam doomam mooy seeg doomu Macky Sall. Pour dàq rek teesu bi nit ñi di wax naan Ousmane Sonko ak Macky Sall réeroowuñu.
Non, Ousmane Sonko ak Macky Sall réeroo gu boo réeroo ñu boobu ñuy wax ay waxu naxa sa xandak la rek. Xam nga Ousmane Sonko nekk, yaakaar naa ne bu nanguloon Macky Sall du dem ba nga xam ne ba ci cappaandaw ga naan mi ngi nangal Macky Sall ndax kaso. Déedéet, Ousmane Sonko jàmbaar la. Ousmane Sonko bi ko Macky Sall bëggee def li mu koy def, kon bu ko neexoon mënoon na nangu ci saasi lu Macky Sall wax mu ne waa ñu buq ko ay milliards yu bari mu dem toog. Waaye Ousmane Sonko réew mi moo ko ñor, bëgg a dimbali askan bi depuis 1960 ba tey nekkuñu ci lu baax. Réew mi nekk na réew moo xam ne lépp loo xam ne luñ ci bëggoon tey ci Sénégal, àdduna bi ñëpp gis seen bopp, nga xam ne tubéy paate képp ci boole day jeex. Li nga xam ne mooy baadoole yeeg buur yeeg yépp li ñu daan sutantee doo ñu seeni mbir ni mu daan demee, ñu naan tey kii moo ëppale, kële moo ëppale, buur ak baadoole fu leen gis yamale leen. Kon Ousmane Sonko loolu mooy xeexam. Lañ naan mook Macky Sall déggoo nañoo mook Macky Sall dañ doon waxtaan yooyu, loolu lépp c'est pas vrai. Ba ci génn bi libération bi ñu taxaw noonu, Ousmane Macky Sall du bàyyi Ousmane Sonko ci zéro. Dem na ba nga xam ne réew mi ñoo ko sëqatal. Du Ousmane Sonko la toog waxtaanal, waxtaan bi nangu, su ko defee mu doog a libéré Ousmane Sonko. Déedéet, Ousmane Sonko réew mi ñoo wàcc xeex, sénégalais yi ñoo xeex riposté, tegal Macky Sall sañ-sañ, tegal ko lu metti, moo tax mu arrière libéré leen ñu génn. Mais bu doon day d'accord ak moom, da koy exiler, génnee ko réew mi, li mu def Karim mu def ko. Ousmane Sonko force tranquille la, du kuy daw, du kuy reculer. Tey kii nga xam ne goroom la, xam nga tey lu dar réew mi, Macky Sall dafa jàpp réew mi teg ko royaume, dafay toog ba doyal tànn ku ko neex ci askanam, wala tànn ku ko neex tey jii ci parti mu jël la teg la fi mu continuer du gouverner. Yaakaar ne réew mi fii du Dubaï, du Arabie Saoudite, fii Sénégal la, te Sénégal njaay la sax. Déedéet, boo xam ne da ngay toog ba mu neex la nga classe def say classement ku la neex ñëw teg. Tey bi ñu xamee ne troisième mandat du am, si la ñu sàcc milliards yépp, ñu fay fekk fi ay caisse vide, caisse noire yépp vide, ñu roñ yépp jël ko yóbbu.
Loolu tax réew mi metti quoi.
Moo tax réew mi metti, alal lañ fi fekkul, parce que boo xoolee kenn ñoo.